Donc loolu la dafa war a nekk xaalis boo xamante ne xaalis la boo xamante ne buy jariñ la, mais xaalis bu ñu teg ci banque moom, loolu la. Donc je pense que ni en tout cas nañ ko topp bu baax a baax. Donc loolu mooy ñetti cas yi nga xamante ni donc tey ci actualité bi la bokk. Donc dañu ko nemmeeku, mu nekkoon ak conférence de presse bu leader yi nga xamante ni ñoo nekk ci Yeewu Askan Wi, ak beneen actualité bi, Hadjibou Soumaré bi nga xamante ne donc ca ab lettre, donc finalement ñu woo ko, déglu ko ba mu mujjee ca garde à vue. Bougane Gueye Dany ak point de presse bi nga xamante ne tey def na ko di àddu ci li nga xamante ne moom mooy l'affaire de 98 milliards. Loolu mooy trois cas yi nga xamante ne ci politique la. Ñu jeexal ak diggante Mame Ndiaye Savon ak Oulita. Loolu tamit ba léegi beneen fee la boo xamante ne ci internet bi leen nemmeeku nañ ko gannaaw li nga xamante ne am na ca ak plainte boo xamante ne sax voilà ñoo ngi ko doon dégg diggante Mame Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Oulita. Man sànq en tout cas ci information yi nga xamante ne mujj naa ko jot, ndax dafa am ko ko waroon jël interview moom Oulita, donc muy xam la ne tey dafa waroon dem wóoji ci ab plainte boo xamante ni kii di Mame Ndiaye moom moo ko porter plainte, ndax moom après histoire bi dafa demoon pour porter ji plainte. Bi mu demee ñu ne ko non, yow porté nañ la plainte, Mame Ndiaye daf la porter plainte. Mais daal en tout cas en résumé ci jeexal, donc finalement trouvé nañ benn terrain d'entente ba y a plus de peur que de mal, coow li fay na ba finalement donc waxtaan nañu ba jubóo.
C'est que boo bëggee dégg dëgg, yii moo rafetul. Rawatina mbiri àddina yii, dama ni man daf ko jarul. Rawatina nee naa ko ki la tam dëmm jiiñ la sàcc, jiiñ la caga, jiiñ la yenn yi wala yóbbu la police. Nee naa ko sa principal noonu weesoo ko. Te dama xam ne nit koo xamante ne nii tey jii nekk na ci yow. Ko li sama maam naan, nit koo xamante ni fa nga nekk boo fa tekkiwul dara, boo fa jógee yi tamit doo fa yàq dara. Wax dëgg Yàlla, bu doon may man Maam Ndiaye na am grandeur benn bii vraiment. Waaw, ndax nit ki boo waxee farata da ngay bàyyi sunna daal. Moo gën. Mais chaque jour ba pare nit ki am na nu nga xamante ne nii day bëgg a yéeg ci yow pour am buzz, moom da ko ko may à 100 %. Tey tamit walee ngi walimaay xaw ma dafa Alzheimer, boo maytuwul bañoon na def émission bi waxee ko noonu. Waaye Mame Ndiaye d'après xolam, sama genre ni mu melee ni xolam, góoma ni man diw ba noonu bi taa ba keroog may gis nag, nee naa ko preuve. Ba keroog nee naa ko jusqu'à preuve du contraire vraiment. Parce que am na li nga xamante ni nii ñi ngi koy influencer ak lépp muy dof dof loo yu kenn xamut ba pare kii
En tout cas tey lëmbe nañ TikTok bi de.
Mooy loolu. Ba pare am na li nga xamante ne da ko jarul. Jaay jarta xeex.
Li waa ji njaayum xeesal, njaayum xeesal rek moom est-ce que jar na?
Jaay jarta xeex, mais ku ci nekk di Jar
Waaw.
Njaayum Xeesal rek, xeesal.
Jarta xeex. Ba pare lan mooy xeesal? Dépigmentation de la peau. Mu ngi noonu, ñun ñëpp Ña nga ca biir.
Sa yaram yàqu.
Ku ci ne Ah, dégg ngeen, dégg ngeen, man rasoir ma yóbbee loolu.
Wokkatu gi.
Yaa ngi may tooñ, ku ne am na fu rasoir jaar ak yow, maa feeñ le. Tu n'as qu'à d'arrêter, ok? Waaw, dana woy, yaa ngi dégg.
Waaw, léegi xam nga ko moom xar mi nga bàyyi buum bi.
Parce que man ngay waxal moo tax. Yaa ngi dégg, xam nga loolu teguñu ko fenn. Ba pare it tamit nit ki ci boppam gina boo jiitoo da ngay am benn grandeur bi. Mais chaque jour ci biir internet waxtaan dëgg ca la, parce que gémmiñ waxul dëgg, wax leen lu dëgg. Xuloo bi guddi, xuloo bi bëccëg amul sens. Ba pare léegi nit ñi danoo mel ni danoo jël léegi une deux trois police rek def ko comme fawkaay, wala ñoom danoo yaakaar ni ñoom buñ fa demee ñoom dañ fay fekk ñoo xamante ne, mais des personnes dignes ñoo xamante ne nii xoolal meloon ni bin ki lu ton tolloon nu la neex, ñoom dëgg moom moo leen fa teg. Waxtaan dëgg ca la. Am na yenn yoo xamante ni c'est la dernière des choses et aussi c'est très moche. Te nekk na yoo xamante ni nee naa ko ça efface pas. Kenn du ko fàtte.
Koroog gis nañ benn live Gis nañ benn live boo xam ne kii di Mame Ndiaye moo demoon foofu la ca kër Oulita.
Dafa ñaaw. Non, ba mu fa demee nag foofu dañuy taxaw, foofu dañuy taxaw wax dëgg te Yàlla tax. Parce que gis nga nit ki mënoo tax mun taxaw di wax ay téeméeri version 18. Mame Ndiaye loolu normalul. Man de man am na Situation fu muy toll.
Situation fu muy toll. Munoo débarquer kër nit.
Munoo débarquer kër
Même bu dee papam moo la yëkkati sax.
Moom laa lay expliquer.
Merci beaucoup.
Très bien. Am na situation fu muy topp, fu muy toll ak coow fu muy toll. Nee naa la waxuma la kër jàmbur, mais trottoir bi nga xamante ni nga dëkk, man duma fa jaar. Waxtaan dëgg ca la. Lu nekk dafa am li nga xamante ni moom moo di période am. C'est très normal. Te foo demoon même bu ko fa rayoon moom mooy perte.
Mais moom nee na dafa demoon pour waxtaan ak.
Non, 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 déglul ma expliquer la foofu noonu.
Papa
Foofu dafa am problème. Xam nga la moo tax mu am problème? Ñoom ñaar nekk nañ ci enjeu, nekk nañ ci situation, problème am na. Yaa ngi dégg? Bu doon may moom nit da ngay nite. Gis nga fi mu taxaw, trottoir am du ma fa jaar. Man dignité boobu mi ngi ci man. De toute façon même def na yëfu kilifa, dem na tey xoola xale bi lim ci créé yépp, mais boo xoolee ba xool xam ne nag wax dëgg Yàlla gémmiñ gu waxul dëgg wax fen. Mais xale bi jigéen bii ni mu tuddati wul am na ay problème dans sa tête.
Non, xam nga.
Même buy wax sax da ngay xam ni carrément ni kii li muy wax sax maîtriser wu ko. Man faraluma Mame Ndiaye ndax man xamuma Mame Ndiaye. Je parle haut et fort. Pikine laa juddoo, Pikine laa yaroo, Pikine laa màggee. Liggéey bu may indi côté bii ngir bañ a tardé, genre utiliser truc et tout. Yaa ngi dégg? Xamuma Mame Ndiaye guddi, xamuma ko bëccëg. Yaa ngi dégg? Lu dul ñun ñëpp ñu sekk jàmm, sekk salaam. Wuli mi xawma ko guddi, xawma ko bëccëg. Mais nit ki da ngay am benn reconnaissance bi alors dimbali na ko même bu dee benn fan. Yaa ngi dégg? Am na li nga xamante ni dem na ba nga xamante ni problème am na, dafa waroon toog zen, rester digne. Yaa ngi dégg? Ndax fii kenn gënul kenn te wërsëg du moroomu jàmbar. Ku ci nekk nag am nga sa bopp, am nga sa propre moyen, demal sa bopp. Ndax nit da ngay gëm li nga xamante ni moo di sa bopp. Nit da ngay demal sa bopp, nit da ngay nekk jàmbaar, nit da ngay nekk tax ni koo xamante ne tey da ngay am, da ngay toog conscient, taxaw fëgg sa dënn. Xam nga ko fëgg dënnam nan lay mel? Ku demal boppam te kenn gungewu ko, ndimbalu Yàlla suñu borom di ko taxaw, di ko tette ba mu yegg fa mu yegg. Yaa ngi dégg? Mais tey nit ki ber na, am ñenn ñi ngi taxaw, war na fee am, warta fee am. Te sénégalais yi, chaque problème bu amee, ñi nga xamante ne ñoo ciy dugg ñooy jaxase chaque jour. Man maa la wax lii.
Ku nekk am say supporters.
Ku ne nekk am say supporters, ñii farkan bi ne ci Europe, ñii farkan bi baaxul, amul sens. Barke Sëriñ Fallu.
Ñoo rappel ba lépp nag ci njaayam sa njaayam xeesal kese yaay booy.
Njaayam xeesal.
Mais Wally moom, elle a des problèmes dans sa tête de toute façon.
Non. Ouli, c'est juste que xale la.
Xale amatul.
Xale la, non, xam nga lu tax xale la?
Am doom. Waaye bàyyi ma waay.
Ouli, boo déggee ni muy waxee, da ngay xam ni amul communication bu baax. Elle communique mal.
Innocente la.
Très mal même.
Très mal même. Comprendre nga? Ba pare dem na ba yeb na Mame Ndiaye te waru ko woon yeb. Te gaynde boo ko yebee ca doxin wala.
Loolu laa wax.
Parce que Ouli bu demee bay def direct di lëmbala ka naan ay borom taat bu ndaw bi, ñu baal ma ci kàddu gi, parce que vraiment du kàddu yu rafet yoo xam nit war na cëral nit ki ba pare wëlbatiku di ko wax.
Dëgg la.
Moom Ouli, quel que soit alpha, na xam ne doom la ci Mame Ndiaye, waaye nag dañ ne boo def sam kuy Ba màgg, balaa ñu mbëkk kenn, yow la njëkk a màgg, yow la njëkk a mbëkk.
ba màgg.
Tey Ouli li mu def ci Mame Ndiaye la ko gisee.
Ah, gi moom.
Moom moo ko yar, moom moo ko tette ba mu màgg ba mën a taxaw défendre boppam, jàkkaarloo moom di defanteeg moom. Te mu nekk lu mu waroon a mën a daw moom Ouli, parce que quel que soit alpha, as gor day nekk as gor. Ki nga xamante ni moo la woon yoon, tette la ba nga mën a xool fi ngay jaar, war nga mën a am fulla ak fayda ak ngor ak dignité bu toll ni lu mu metti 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 nga sàmm seen diggante. Mais xam nga la ma mën a naqari léegi, Adji Mass, dëkk bi sàmmanteetuñ seen diggante ak seen nit.
Tey laa wax dëgg.
Te loolu c'est dangereux, parce que ñi ngi xool, mi ngi mel ne tey ji ñuy ànd, tàqali ko bu amee rek ñaawoo day daal di commencer judd. Nga waxal ma lu bon, ma waxal la lu bon, pour lan? Mais heureusement que Mame Ndiaye am na benn côté bu ma ko fanwee, parce que nee na du ma taxaw di waxanteeg Oulita loo xamante ay wax bu ñaaw la, parce que du man ak moom. Te Oulita li ma wax lépp ci lu ñaaw ci ay doomi aadama yoo xam ne ba ci seen waa kër, ba ci seen nangam sangam, ba ci seen nangam sangam, vraiment noonu mënoon naa nekk loo xam ne mënoon na ñàkk, parce que ñu ngi ne tey juboo amaat na.
Moo tax.
Léegi juboo bu amaatee, wax ju ñaaw jooju du fay ba keroog ngeen di sàng so, ndax wax nag bala fes pistolet la, boo xasee ba génn dara mëntu koo tey ci kaw Kon nañ éviter.
suuf. Bu amee sax, est-ce que mën na am
Non, mëntul am, mais nañ éviter am. Gis nga nit ñi dañoo war a bàyyi bu ñuy ànd muy neex.
Très bien.
Bu ñu tàqalikoo rek, wax ju ñaaw ji commencé génn. Koo xamal benn, xamal na la 19, parce que fa la àdduna toll.
Te loolu moom daa Sénégal
Tey man su ma amee fit wax Adji Mass mi ay secret, c'est parce que Adji Mass am na fit wax ma ay secret. Ñu war a nekk ay secret ñuy garder yoo xamante ni même bu coow amee sax war nañ ko mën a gas ba mu xóot ñu suul ko. Yàqante baaxul. Te gisoon naa ci entre ñoom ñaar, Oulita di def Mame Ndiaye yoo xamante ni vraiment mënoon naa ñàkk en tant que koo xam ne sa grande sœur la. Parce que quel que soit alpha, bu doon benn fan sa Mame Ndiaye defal na ko teraanga ak bànneex. Ba mu mettee, Mame Ndiaye nee na man maa ko accueillir, mu nekk xale, ma accueillir ko. Mame Ndiaye liggéeykat la, jàmbaar trop, waaye moom it na war a xam ni na am grandeur di xaw a faxas. Parfois boo nekkee kilifa day baax ngay faxas yenn yi. Sa nopp bii, Mame Ndiaye, na nekk nopp garmi. Ku lay ñëw di la wax ci diw mi nangam sangam nangam sangam, nee ko hee, man sama nopp bi nopp garmi la, talu ma liggéey laa tal, ndax déjà jamb saabu metti na, jamb diw ne ko danduma.
Boole
nga doon jigéen, doon jàmbaar, doon guerrière, ku un deux trois ko wax nga ne ko ma dóor la ba toog ci sa kaw. Di nga mës a dóor koo xamante ni moo matu moom mooy moytu ko dóor la ba toog ci sa kaw yow, te su boobaa di nga ne lii de bu ma yëgoon du ma ko def. Liggéey boo koy def àndut ak wax. Te yow liggéeykat nga, macha Allah, ñëpp la naw, ñëpp la fan en tant que jigéen. Waaye nag lu jëm ci wàllu Oulita moom nekk na loo xam te tey ku nekk rek jàngat la ci yow.
Nañu fay coow li.
Non, Oulita jàngat la ci ñun ñëpp.
Non, kaa yëpp da nga naan kaa yi fi jaar yëpp jàngat la.
Jàngat la. Rawatina nag, rawatina moom bosam, parce que moom dafa jóge ci Mame Ndiaye rek, 2 jours, 3 jours, quatrième jour mu attaqué.
Mel ni daf ko préparé. En plus li gën a métti moo tax gis nga nit ki chaque jour del ut li nga xam te ne moom day réserve. Li ma gën a métti, Mame Ndiaye nee na ci biir téléphone place bi da doon récupérer ay numéro, mais li nee na la noonu du Da doon récupérer ay numéro ci suuf di wax ak ñoom.
Nit ñee foo.
Waa Europe yi dañoo mujjoon taxaw dinaan ko baal maaq, mais xoolal geste yi ñaaw yooyu. Ba pare léegi nag nit ñi dañuy def lu ñaaw, ah, taxaw di dox, xoolal sans gêne.
Man, c'est ça qui est mon problème, man.
Te il faut ñu nangu, ah, nit da nga koy nangul àdduna, nit ku nekk.
Vraiment.
Parce que jaaykatu diw yàgg naa nekk fii ci Sénégal fii. Ku ne di jaay Te mu da ja am jaay du musul am ampleur.
Musta am ampleur bi.
Man, à un moment donné,
Te ñun xeesalkat ñëpp xam nañ ni dépigmentation de la peau la.
C'est
dañ koy def juste pour être trop belle. Mais c'est pas un truc boo xamante ni genre dafa Extraordinaire ba war a mën a tax kenn ku ne di rey sa bopp.
Dafa extraordinaire wala baax.
Moom tey bu dee wërsëgam suñu borom ci jaay diw boobu la ko jaarale, dañ ko koy nangul. Te mu nekk loo xam ne mérite la ci moom, parce que ku ne xam ne la muy def métti na te jigéen la, jàmbaar la.
Super. Donc man, à un moment donné, Je me dis que ni bon, je sais pas, li ñuy def business la, donc coup de buzz.
Tey tamit am na ñu ne derrière moom.
En tout cas réussir nañ ba am li nga xamante ne moom mooy audience bi ci TikTok bi, c'est bien. Donc continuer seen liggéey, mais aussi ngeen af li nga xamante ne moom mooy coow li la, parce que soxla woo leen loolu.
Merci. Vraiment.
Muy Mame Ndiaye, muy Oulita, ñoom ñaar ñëpp, surtout Oulita xale la, donc elle a beaucoup.
Man xale la bi laay bañ a dégg.
Non, ma ne xale la, li ko desee, maanaam li mu war a liggéey, li ne ci kanam.
Du xale.
Xam nga tey fu ñu dem bàyyi plainte ak ay leen ak leen am. Donc mën na ko yàqal lu bari.
Pare plainte mooy ñaaw.
Donc loolu la, on tenait vraiment à en parler aujourd'hui tey ci cas bu bees. Mais en tout cas ci information yi ñu mujjee jot, en tout cas ci li ñu wax daal, fi mu toll nii, voilà, lépp lépp dal na. Donc loolu lañ leen di ñaanal.
Leen Oulita
Ku ci nekk,
Mais lépp dal te lépp dal na yi tamit, mais ba mu teree ku ci nekk na nga xam li nga xam te ne moom moo di sa bopp.
Oulita baal
Waxtaan dëgg jël. Man am na leen loo xamante ne nee naa ko ba ma ko xasee def, man du wala baal ci àddina. Ay affaire plainte ak yu ñaaw yooyu moom, wax dëgg Yàlla, ku la ko def, nee naa ko sa principal noonu la, bu jëloon paaka rey la, kooku doyatoo ko dara. Demal sa yoon, nga gëm sa yoon, ànd ak Yàlla, Yàlla teg la loxo. Mu dem yoonam, moo xam mu pokoleer, moo xam mu piriju, moo xam mu def fi dof, moo xam mu xandaran jazz wala mu guitare ak lu mu munti di doon, mu dem yoonam.
Super. Donc Malheureusement, comme tey dañoo tardé, gën a guddee, donc bëggoon nañ ko gën a détaillé, mais cas bees donc tey fii lañ koy yemale.
ñëpp ne ci jàmm, réew foofu la toll.
Ni ko Olof Ndiaye di waxee, lu neex du doy, dañu koy dog ba beneen yoon. Donc on va se tàggatoowe et se dire rendez-vous inchallah samedi Inchallah.
On va souffler gâteau sax.
On va souffler gâteau inchallah. Souffler gâteau bi bientôt la, parce que man mois de mars sama weer la. Macha Allah, Mouhamed mois de mars la.
Ni tulukun.
Bébé Alida mois de mars la.
Suñu mars la, donc ñun ñëpp waa
Suñu mars ñun ñëpp. Mois d'avril nag maak Adji Mass ñoo ko moom.
Waaye man damay anytime inchallah vendredi def ay kii shooting, ñu defal ma ivoirien bi, ma laal bâton bi, def ay folie, def ay man yooyu sama yëf.
Waaw, man moom nañ ma wàcce.
Ndax man xam nga lan moo tax?
Yaa sooy daan
Le 8 avril, le 8 avril inchallah, koor gi lay tombeel, koor gi ma def ndogu yi sànj barke.
Ndeysaan, macha Allah, yal nañ ko fekke te tal ko.
Amiin.
Di remercier yaa Seyda, ah yaa Seyda, nee naa ko maa ngi koy remercier de tout cœur, ah sama nit ku baax kooku, macha Allah, nga xam te ay pose yu rafet lay def yu am jom. Nee na na Adji Mass ñëw mu defal ko soin de visage, ah def ko ay produits yu baax, mu defar yaramam. Yaramam baax na ba noppi, waaye day ta day gën a dolli rek, defal ko ay pose yëpp. Yaa Seyda nekk fële sa Yoff, ma di ko remercier vraiment de tout cœur. Ma xam ko nag grâce à ki nga xam moom mooy Marème Sy, maa ko d'amour, je vous adore, yal na leen suñu borom bi sàmm. Eva Mbaw sama rakk ji, duma ko fàtte, Mami Ndéné Gueye, Ami Collé Diallo, tout le monde, nuyu naa ñëpp, bàyyuma kenn.
Ndeysaan, man tamit di jaajëfal ñëpp.
Merci beaucoup, C'était Ami Collé, Adji Mass.
Macha Allah, di jaajëfal ñëpp, di kontaan. Nee naa ko chaque jour bu ñu toogee, mbégteeg bànneex rek la ñuy nañuy daal di toogee, tubaarikàlla. Te tamit seen mbégte mooy suñu bànneex, te toog di leen décortiquer la ngeen di bég di kontaan ci ñun moo ñu fi tax a toog. Waaye tubaarikàlla, ba tey maa ngi ci Samb jogali maam Moussa Mbaye Diagne, ma ndiri Ngom, ma ndiri Faboy Demba ndiri Thiaw Ndoy, maam Oumy Samb mu baax mi, borom apex yi tayiwul benn yoon ci Adji Mass Gueye. Waaye kenn du suñu jeeg bi mu di Marème Sow, baaxkat bi, ah chéri Papa Diagne, kenn du moom. Wax dëgg Yàlla, madame Diagne, jéegu mineur, jeegu xale, jeeg baax, jeeg riis, jeeg gën. Di jaajëfal ñëpp nag, tubaarikàlla, béggee ñëpp, kontaan ci ñëpp. Waaye tamit chapeau à madame Ndiaye fa tubaarikàlla, Ami Collé.
De moom elle nous a Macha Allah.
Réew mi yëngu na. Nee naa ko fépp 8 mars yi bëri na bokkul, waaye suñu bos ba démb meloon na ni tika dëgg sa bara bu def tulu ko na, macha Allah. Jeex dara jeexul, mu defal ñu traiteur, ñu ni déeta, waaye suñu hôtesse yi, macha Allah, tubaarikàlla.
Caw démb daa lekk ba mënul jug.
Boole mu teral ñu lu waay neex def, dara jeexul biir Sénégal.
Fi mu añee démb Toog na 30 minutes mënul jug.
Kontaan nañ. Li mu def ren, bu déwénee Yàlla mën lu ko raw. Ba pare li ma gën a neex, naturel, simple, humble, sans façon, sans facette, zéro façon. Nit ku baax a ngi nii.
Vraiment, macha Allah.
Nit ku baax a ngi nii.
Voilà, lii lee mooy liggéey. Donc voilà, de dem wane nañu ko équipe bu Kabu Bees, surtout jigéen yi fi nekk di daan seen doole, ñu nekk vraiment une équipe dynamique, tarkalla, macha Allah, yàlla na Yàlla gën a laf cat.
Macha Allah.
Alors c'était votre Cas bu bees tey ci alxamis bi. Merci beaucoup de votre fidélité. Ñu joxante incha Allah dig daje samedi. Merci à la régie, merci à la production et toute l'équipe de Sénégal 7. Ñu fanaan ak jàmm.